Xasida bi ziyaar bee ko mag lool. Ndax ziyaar bi ñu ngi ko tàmbali 1930. Te xasida bi mu ngi ko bind 1963.
Waaw, sori na.
Kon xasida bi fondation ziyaar bi lay jàngale. Mais lan mooy fondement ziyaar bi?
Mooy lan?
Barki démb ci gàmmu gi rek, sunu papa Serigne Babacar Sy Mansour Al Khalifa woo nañu ci turu yonent bi.
Waaw, sallallahu alayhi wa sallam.
Muy guddi. Gàmmu guddi la. Dimanche incha Allah mu woonu ci turu Cheikh Seydi Ahmed Tidiane.
Allahu akbar.
Muy ziyaar bi. Ziyaar bëccëg la. Te lépp mi ngi juddoo ci guddi ak bëccëg.
Lépp mi ngi juddoo ci guddi ak bëccëg, dëgg la de.
Lépp mi ngi juddoo ci diggante góor ak jigéen. Lépp mi ngi juddoo ci diggante matière ak antimatière. Mën nga ko topp nag. Yàlla nee na lu ne peer laa ko def.
Est-ce que
Gàmmu gi di guddi. Moo tax kenn du gàmmu bëccëg.
Xam nga dëgg de, gàmmu guddi la.
Gàmmu guddi la.
Ndax ñaan guddi gi yonent bi.
Ziyaar bëccëg la, kenn du ziyaar guddi. Moo tax suñu xalifa bi ci nitu Yàlla yu mag yi la bokk. Mi ngi jox ñoom Serigne Abdourahman ñi leen na ngeen fexe ba indi jant delloo jant.
Allahu akbar.
Xam na ne kenn du ziyaar guddi.
Mu ne na ngeen fexe.
Indi jant.
Waaw.
Delloo jant.
Maanaam.
Maanaam na ngeen ñëw ci bëccëg bi dellu ci bëccëg bi.
Ah, est-ce que allahu akbar.
Ndax ñi xamul dara mañ nañoo brûler les étapes.
Waaw.
Mais ñoom ñi nga xamante ni la ñuy jële ci mag ñi lañ koy jële. Moo tax bu ñu la waxee rek defal.
Wallaahi.
Te bul jéem a indi sa pexey bopp.
Wallaahi, wallaahi.
Kon gàmmu guddi la. Wa layli isaa yaxsha. Ziyaar bëccëg la. Wa nahari isaa tajalla. Wama ci diggante melokaanu guddi ak melokaanu bëccëg xalaxa laa binde azakara wal unsa, góor ak jigéen.
Wallaahi dëgg la.
Kon il faut seen vocation wuute. Moo tax ni ñuy gàmmoo bokkut ak ni ñuy defee ziyaar. Te ñoo bokk benn source commune. Te source bi mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lu tax guddi mooy xaqiqatul ahmadiya. Xam nga kii xadratul ahmadiya la tudd. Du benn.
Xadratul ahmadiya, xaqiqatul ahmadiya du benn.
Déedéet. Xaqiqatul ahmadiya kenn xamu ci tus. Mooy intimité bi yonent bi séq ak Yàlla. La matmaa li nayliha. Bu kenn jéem a xemmem xam lu cay xew. Nguur gu kenn xamagul la. Waaye boo ñëwee ci dimension bi mu waxee itam ci xaqiqa ci xadratul ahmadiya, foofa Cheikh Seydi Ahmad Tidiane maktum la fa tudd. Nga gis kon lépp lu aju ci ahmadiya du lu ñuy xam.
Wallaahi dëgg la. Est-ce que
Moo tax cheikhu kiram bi sunu maam tuddee daayiratul ahmadiya, fa mu jóge sori na.
Allahu akbar. Est-ce que
Ndax ma nga jóge ci xadratul ahmadiya, ñu créé ko en 1952. Ñoom ñaar nag ñu war a séq ziyaar bi. Kon ba tey ñaar ñaar yooyu dellu siwaat. Waaye comme xaqiqatul ahmadiya du lu ñuy xam, xaqiqatul muhammadiya lu waay di xam ca nga koy xam. Bii guddi la, bii bëccëg. Alxuraan andi na ko. Yaa ayyuhal muzammil ak yaa ayyuhal mudassir.
Yaa ayyuhal muzammil mooy xaqiqatul ahmadiya. Xum fa anzir guddi la.
Waaw, xum fa anzir.
Yaa ayyuhal mudassir nag kooku bëccëg la. Moo tax kee enveloppe la bu kenn dajjiwul, mais kii manto la.
Boo xam ne dañ koy solo.
Mooy xaqiqatul muhammadiya, yaa ayyuhal mudassir. Manto boobee nag nga xamante ni mooy yaa ayyuhal muzammil bu la neexee ci alxuraan. Soo ñëwee ci réalité yonent bi mooy xaqiqatul muhammadiya, te foofa mënees na faa am dara, ndax kenn du ko jeexal. Gis nga nit lépp lu mu am ci yàlla ak fu mën a teg baaraamam ci yàlla, loolu ci xaqiqatul muhammadiya la.
Est-ce que
Lépp lu nit mën a am ci yàlla, loola yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xaqiqa boobee da nga xamante ni mooy xaqiqatul muhammadiya, kooku wa alayka burdun xat kasaaka muhammadun. Réalité boobu moom la yonent bi solo Cheikh Ahmad Tidiane yi ci ñaari jataay. Wa alayka burdun xat kasaaka muhammadun fil mawqifayni bihi wa fil i'laani. Benn jataay bu huis clos, te kooku mooy maktuumiya ja. Day nuru cosaanam rek ca kër yàlla, te mooy xaqiqatul ahmadiya, kenn xamu ca tus. La yonent bi séq ak yàlla ca boobu dimension, kenn xamu ca tus. Li Cheikh Seydi Ahmad Tidiane séq ak yonent bi ca boobu dimension, kenn xamu ca tus. Moo tax mag ñi di ko woowee makkatum.
Est-ce que
Waaye nag ca alaaniya ba nag mu jàppaat ci loxoom, génn nag ci plénière bi, ñépp a ngi taxaw, mu solalaat ko manto bi. Mbubb moomee yonent solal Cheikh, Cheikh jox Malick.
Wallaahi.
Malick dem bàyyi noo Xalifa Ababacar.
Wallaahi.
Ba mu nekkee ci yonent bi, xikmatul fardiya la, la sagesse de la singularité. Bi mu ñëwee ci Seydina Ahmad Tijani, Martabatul fardiya la, station de la singularité wala boog rang de la singularité bu la neexee.
Radiyallahu taala.
Sëriñ Babacar Sy nag, mbubb moomu yoneen solal Cheikh muy martabatul fardiya boobu, Cheikh pare ci solal ko Seydina Alxaaji Malick Si muy martabatul fardiya boobu. Seydina Alxaaji Malick Si solal ko Sëriñ Babacar Sy, mu di ci liggéey 22 ba 80 ba 57.
22 ba 57. Est-ce que
Benn yoor yoor la woo échantillon taalibe yi, Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour Si borom daara ji, xalif général des Tijanes, Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum, Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin, Serigne Muniru Sarr jarbaatam, Serigne Saliou Sarr jarbaatam ak ummul muminin soxna Astu, ni leen dafa am benn lettre bu jóge kaw asamaan. Nee nañu ma rythme bi muy recevoir jaam yi attanatuñu ko. Léegi liy yàqu ci man moo ëpp liy defaru ci man. Te ñëwuma woon pour yàq nit ñi, dama ñëwoon pour defar leen. Lu ngeen ci xam? Ñu xoolante. Cheikh Ahmad Tidiane Sy mi bind xasida bi nag jóg taxaw, ni ko góor gi demal doucement.
Ne ko?
Demal doucement. Waaw. Sëriñ Babacar Sy ni ko waaw, martabatul fardiya bi may liggéey te pareegul nag? Mu ne ko danaa ko transformer, danaa jël la responsabilité, transformer ko al falsafatul fardiya. Mu ne ko ci Cheikh kenn la woon, Cheikh di kenn tey ñëpp. Mu ñëw ci Maodo, Maodo di kenn tey ñëpp. Mu ñëw ci yow ngay kenn tey ñëpp. Mu ne ah, mu ni ko kooku huis clos la, intimité la. Boo fi jógee nag man dinaa ko def une école, Dinaa ko def une doctrine, dinaa ko def une philosophie, cheikhale ko ak plénière ba, ñépp bokk ci. Moo tax xutbaaniya bi Serigne Cheikh pare ci philosophie boobu, jaratul ñu di la ko takkal ci sa manto naa la yaay xutbu bi ci le pouvoir spirituel. Jaratul itam ñu di la ko takkal chevalier de l'ordre de Lion, ñu di la ko takkal ci sa veste naa la yaay président de la république waaye wala yaay keneen ci ñaari pouvoir yi. Lu tax philosophie boobu, ku Yàlla may chance nga jàng ci fi mu nekk, jërul ngay nekk xutbu, jërul ngay nekk président de la république, mais responsabilité xutbaaniya ak responsabilité président de la république, loo tuuti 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 mu nekk ci sa loxo, nga amee télécommande nuurul mu talsam, sol sa jean, sol sa t-shirt, dem Mbuur def sa weekend yaag say xarit, te du tee yaay wax fi jamono di jaar, mais jamono duut la wax ba fu muy jaar.
Tabarakallah, est-ce que
Loolu moo indi généralité bi. Te lu jiitu nag, wa alayka burdun xat kasaaka Muhammadun haza rasulullahi yowma nuzulihi
alayhi wa sallam.
Mutaqallidan bil xaqi wal burhaani. Yonent bi wàcc na, jël Cheikh Seyd Ahmad Tidiane, jël xalifaam bu mag ba, muy échantillon taalibe yi, muy Seydina Ali Harazim Barad al Fasi. Ñu def tayyul ard, jóge Faas dem Makka ca Arafa, dagg àll bi ci laa ilaha illallah Muhammad rasulullah. Bi mu ñëwee, yonent bi ni ko: tey la planète est devenue un village te vous êtes le maire. Ñu jël cravate bi takkal ko ko ci ndigg. Cravate bi am blanc, couleur blanche ak couleur verte. Couleur blanche ba ñu bind ci laa ilaha illallah, couleur verte ba ñu bind ci Muhammad rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam, macha Allah.
Moo tax mu tax xallidan bil xaqi wal burhaan. Al xaq mooy laa ilaha illallah, al burhaan mooy Muhammad rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam, macha Allah.
Kon foofu la malaayika yi jële ci moom tariqa bi.
Moom Seydina Cheikh.
Moom Seydina Cheikh.
Radiyallahu taala.
Kon njabootu kaw yi ak njabootu suuf yi ci ziyaar bi foofee la bàyyeekoo.
Macha Allah, xam naa.
Njaboot yi am jëmm ak njaboot yi amul jëmm, foofee la bàyyeekoo.
Macha Allah.
Pour ziyaar bi.
Tabaarakallah.
Tabarakallahu, loolu nag mooy fondement ziyaar bi. Léegi nag, lan mooy fondation ziyaar bi nag?
Waaw.
1928 ñu créé, 27 ñu créé Daayatul Kiram. Ba 1963 nag Serigne Cheikh nekk ci prison bi. Te comme moo jëloon la responsabilité transformer martabatul fardiya par une philosophie, il faut mu joxe feuille de route bi.
Feuille de route bi mooy xasida bi.
Mooy xasida.